Loolu ñu dem xooli ji De quoi est-il le nom. De quoi est-il le nom? Tey fii la ñuy des ci Ndakaaru, rawatina fee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yaay Kumba Ndiaye lañ ci àndal. Yaay Kumba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Fay di nuyu ñu nga bokkal plateau, di nuyu ñu ni seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Tey ñu ngi fii université Cheikh Anta Diop, ci couloir de la mort, mooy yaakaar naa tali bi yëpp. Ah, léegi nag dañuy laaj rek étudiants yi nga xamante ni si ñoom la ñu fekk fii, lan lañ xam si tur bi. Suñu paree nag ñu seeti suñu personne ressource. Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Ah, waxal français nag.
Non, wolof la ñuy wax.
Man mënu wolof nag de.
Ah, jéngul yaa ngi wax wolof de. Noo tudd?
Man Kalidou laa tudd.
Kalidou.
Waaw.
Nga nekk étudiant fii?
Waaw.
Ban fac nga ne?
Fac lettres laa nekk.
Ban année?
Ah, troisième année.
Troisième année.
Oui.
Ñu ngi la fekk fii ñu naan couloir de la mort.
Couloir de la mort, oui.
Dañ la bëggoon rek laaj loo xam ci tur bi, lan moo waral ñu koy woowee couloir de la mort?
Ah, man daal bu ma ñëwee fi ba léegi maa ngi dégg ñu wax couloir de la mort, couloir de la mort rek, waaye xaw ma ci dara nag. Wallaay xaw ma sax nu mu tudd. Maa ngi dégg gars yi di wax couloir de la mort, man tamit moo jàpp ci di ne couloir de la mort.
Kalidou nag, def nga fi 3 at yow it.
Waaw, def naa fi 3 at.
Laajte woo ko sax?
Déedéet, laajte moo ko de, loolu problème bi.
Yow lii mooy déggoo wolof yow.
Ah, dégg ma wolof nag.
Li nga doon wax lan la kon?
Di du wolof de, di du wolof de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay.
Noo tudd?
Assim Dieng.
Ñun de dañ bëggoon xam rek lu tax ñuy woowe fii couloir de la mort.
Couloir de la mort, bon, je connais pas. Mais je suppose que c'est parce que peut-être il y a beaucoup de morts dans cette couloir-là.
Da ngay supposer.
Oui, suppose, oui.
Nekk master te xamoo loolu.
Waaw, malheureusement pour moi.
Def nga fi ñaata at yow?
J'ai fait ici 4 ans.
Ah, yow nag waroon nga koo xam nag au moins.
Exactement, oui. Mais je pense que c'est ça.
Si, merci beaucoup. Ok, merci. Couloir de la mort lañ bëggoon laajte.
Ah.
Lan mooy waral ñuy wax fii couloir de la mort?
Couloir de la mort. Bon, de li ñu wax mooy que ne y avait une confrontation entre les étudiants et les forces de l'ordre. Ñu ne les étudiants dañoo coincé woon fii quoi, amuñu woon fu ñu génnee. Waaw, loolu la ñu wax.
Looloo waral ñu wax fii couloir de la mort.
Waaw.
Ñu coincé woon fii wala dafa am leneen lu ci rax?
Voilà. Non, loolu rek la ñu expliqué. Ah, ñu ne dañoo coincé woon fii rek, amuñu woon porte de sortie quoi, force de l'ordre yi koj leen fii nii quoi, en quelque sorte. Voilà, loolu la ñu expliqué, mais ñun fekkee wuñ ko quoi.
Ok, merci beaucoup. Ñoo ko gisandoo ni ñu jot a laaj ñëpp, ñoom jox nañ ñu seen xalaat ci tur bi, lan moo waral ñu tuddee fii couloir de la mort. La plupart sax nee nañ xamuñu ko. Kii ñu waxal léegi, Mamadou Sow, moom apparemment joxe nañu benn version. Léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource, suñu waxtaanee ak moom rek xam naa dinañu wax lu leer. Ayca. Wax naa leen ko sànq, ñu ngi ak suñu personne ressource nar a waxtaan ak moom, moom mu wax ñu tur boobu fan la jóge. Papa, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté.
Oui, man maa ngi tudd Mamadou Koné, professeur histoire géographie bu nekk ci à la retraite.
Papa, ñun de dañ la doon bëgg laaj tey tur bi ñuy woowee couloir de la mort foofu ci université, tur bi fan la jógee?
Waaw, couloir de la mort mooy yoon tali bi jógee avenue Cheikh Anta Diop dem ci corniche bi, donc traversé université. Bu njëkk fekk temps yooyu université amagul woon, yoonu àll la woon, mais yoon boo xam ni ñu bari xamoon nañ ko te ragal ko. Yoon boobu nag cosaanam, il faut ñu dem ci Seconde Guerre mondiale pour xam exactement nan la tëddee. Bi guerre bi éclaté 1939 dem ba 1945. Bi de Gaulle ñëwee ànd ak Anglais yi, ñi ñëw au mois de septembre 40, ñëw envoyé message gouverneur bi fi nekkoon ne ko dañu ñëw pour que Dakar rallier pour ñu mën a continuer xeex bi contre Allemand yi. Boisson ne ñoom ànduñoo ak de Gaulle, que ñoom Vichy lañ àndal. Alors de Gaulle ne leen su ngeen bañee dinaa bàyyi Anglais yi bombardé Dakar. Alors ñu bañ, Anglais yi bombardé Dakar le 23, le 24, le 25 septembre, bombardement bu tar. Léegi nag tirailleurs yi nekkoon fii Dakar, ñu ci bëri affaire bi métti leen, ñu ne nag ñoom dañuy continuer ak de Gaulle, ñoom duñ du ànduñu ak Vichy. Mais pour génn Sénégal yombul, dañu doon jaar ci filière yoo xam ni comme filière gambienne bi nga xam ni Gambie moom colonie anglaise la.
Donc suñu jaaree foofu, dinañ mun jóge foofu mun dem Tchad, relier la colonne Leclerc. Mais soo juumee ba ñu jàpp la, kooku moom dañ lay rey. Suñ lay reyee nag, dañ lay yóbbu ci corniche bi. Corniche bi maanaam dañuy dem fi ñuy tuddee tey couloir de la mort, commencé ci Cheikh Anta Diop bi dem corniche. Foofu lañ lay jaaralee. Ñi ñu doon rey fa lañ leen di jaaralee, yóbbu leen ci corniche bi, peloton d'exécution ñëw daal leen exécuter. Alors ci la ñu demee nag, tur bi des, ñoo ko couloir de la mort. Mais li étudiants yi foog ni dañ fa rey étudiant wala kii, sori na ko trop.
Ñoo ko déggandoo, jox nañu ay explication yu leer lu waral ñu doon woo ñuy woowee foofu couloir de la mort. Donc di jaajëfal Jaafara mi ma àndaloon ci caméra bi, di leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ci beneen numéro. Merci.
Incha Allah, merci beaucoup Yaay Coumba Ndiaye. Chérif, dégg nañ ko, ndax ñu bëri dañoo jàpp ni xañ na ay affrontement yu bëri diggante ay étudiants ak takk der moo tax ñu tudd duppee ko couloir de la mort, mais moo ko jiitu, c'est peut-être plus de 40 ans wala 47 ans sax avant la création de l'UCAD.
Waaw, parce que étudiants yi moom ci seen imaginaire dañ naan foofu dañ fa doon rey étudiant. Booy doog a ñëw boo comprendre solo loolu nga wax, mais professeur histoire yi moom il t'explique que ni comme ni ñu ko waxee, parce que jamono ji nga xamante ni ñoom sunu maam yi encore les tirailleurs ñu fi doon défendre France surtout, ak tamit ralliement Dakar, comme ni ko le professeur waxee, bu ñu leen boomee ñu jaaral leen fi. Donc couloir de la mort, avenue Cheikh Anta Diop mooy librairie Claire Afrique fi mu nekk, foofu la commencé.
Ba jëm ba corniche.
Voilà, ba ci corniche bi foofu Dakar. École bu mag bi tamit fa la nekk, muy CESTI waaw.
Damay bañ a wax rek li Mamadou Mouhamed Ndiaye di wax, mais Mamadou Mouhamed Ndiaye, s'il nous regarde, moom xam na li muy wax. Duma la ko wax. Mamadou Mouhamed Ndiaye, li muy wax duma ko wax. Parce que am na ñoo xam ne foofu lañ nekk ci CESTI wala jóge nañ fa, ñooñu respecté naa leen te ruus naa leen sax.
Waxal rek mu leer, waaw, il faut classer le morceau.
Duma ko wax. Merci beaucoup Yaay Coumba Ndiaye.
Daal boo demee ci daara ju mag ja.
Tey daal jàng nañu.
Waaw.
Jàng parce que vraiment ñi ko ignoré bari nañu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jàng nañu ça
Man mii ci laa bokk.
Et puis ñi koy emprunté aussi dafa bëri. Benn moment justement amoon na problème sécurité, mais gis nañ ay effort, tali bi ñu defaraat ko, éclairage bi ba comme ni ko waxee, y a beaucoup d'écoles et d'instituts au-delà du CESTI, mooy veto, école vétérinaire yi ak ILEA, ñu jàngale aussi ci mbiram langue, ñoom it foofu la nekk.
Ah, étudiants yu bëri dafa jaar comme ni ñu koy
Parce que c'est normal, parce que mooy route principale bi. Étudiants yi bu ñu jógee ci campus pédagogie bi ngir dem ci campus social bi, am na beneen yoon boo xam ne fac médecine la, mais bii surtout faculté lettres nga xam ne daanaka ñoo ëpp am mbooloo foofu ci étudiants yi, fa lañ di jaar. Looloo koy waral ñii dëkk ci campus bi jaar campus bi, ñi nga xamante tamit ñoom ñooy jël oto ngir dem ci avenue Cheikh Anta Diop jaar. Looloo waral ñu koy emprunté mu bari trop bëccëg gi.
Merci beaucoup Chérif Dia. Léegi dañuy jàll ci jàngat bi, ñu ànd ceeg Abdoulaye Cissé.